Dikkati naa, ñaawteef yaa ngi wéy di am ci réewum Sénégal ba ca mujj. Turbine yéen kaay naan maan ab accident la ma nga am ca pejju mbajjaneen yemong nekk ca Koungheul. 14 nit ñàkk ca seen bakkan daar daar ba accident ba amee. 41 ci ay gaañu gaañu daal di cay am. 10 ci ñooñee am gaañu gaañu yee seen gaañu gaañu mitti na ba jiggi dayoo. Yéen kaay bi dee média bi naan maan tey laa lay xamal ni accident bi amee, pneu ba moo kalaate, woto bi ab horaire la woon këpp. Ña nga xam ne ñoo ca faatoog am ca gaañu gaañu, ñu rawale leen ca l'hôpital bu Koungheul. Turbine naan maan loo ca mënti déggit, accident ba mitti na ba jéggi dayo. Waaye li xew ci réew mi mitti na. Suñu alal ji ni jël di ko saax saaxee muy laal suñuy xol. Ni ki démb daal dina ñuy publier beneen rapport, OFNAC def ko, mu jëm ci yorinuk 2022 ci réewum Sénégal, ci alal joo xam ne ju askan wi la ñu dénk ko ñu jiite. 9 ci ay dossiers yoo xam ne tàng na jër. Yéeni kaay bi ne ma daal dinañ koy tegal président Diomaye. L'enquête yéen ca daal di defit jébbal nañ ko procureur. OFNAC ci boppam di sàkku ger gi ñu daal di koy méngale ak crime international. Docteur Mbaye Cissé naan mën na koo weesu, mën nañu saxal OFNAC ay laaf yoo xam ne seeni rapport dana mel ni instruction boo xam ne bouclé nañ ko, l'enquête ko, lijjanti ko ba mu leer, nga xam ne tàbbal kaso képp dong moo cay des. Vox Populi naan kon en tout cas OFNAC ma ngay doxal. 95 ci ay plainte ak i boole am na fa, 44 ci ay déclaration de patrimoine am fa, 9 rapport d'enquête daal di am, bokk na ci mbiru Prodac bi. Sud Quotidien naan kon coowal fond Covid 19 bi moo ca gën a yaatu. OFNAC daal dina ni sarax ci gém bi gannaaw Cour des comptes. Moom OFNAC ci boppam sàkku na ci yoonu réewum Sénégal mu def liggéeyam ci lii, rawatina nag ci ñam yi nga xam ne dañ leen ko séddaloo woon askan wi, ñu mel ni ku jaawarle nag loxol askan wi ak yeneen i loxo. Réew mi naan kon déet, rapport 2022 bi kay diggante coowal Prodac ak fond Covid 19 bi moo ko daal di lëmbee. Bés bi le jour naan kon Mansour Faye dikkati na, ma nga ni saraax moom sóora ci coowal OFNAC la, waaye tam coowal ceeb lan ko joxeloo woon sénégalais ya te ceeb ba yeggul ci ñëpp it, OFNAC def na ca rapport. Libération yéene kaay naan kon ci rapport googee ña nga xam ne ñooy élu yi daal dinañ leen ci ne niib de ca commune bu Gandé. Yéene kaay bi naan maan maire ba ay recette la daal di détourné, tracteur ba ko nguur gi joxoon ngir baykat ya, mu wëlbatiku di leen ko luwe di def ci poosam, waaye tam di saax-saaxee suuf si anam woo xam ne ñaaw na. Yéene kaay bi naan maan doxantul ba ca commune bu Sindia, maire ba moom coowal justice da ko daal di topp, jaabante na justice ba maar day taali. Yemu ca, dafa daal di détourné ab chèque boo xam ne coopérative bu Sonatel la bàyyeekoo. Ndàmpaay ya nga xam ne joxoon nañ leen ko ci lees jëfandikoo ci la am foofee, mu jël ko def ko yëfi boppam, fàtte commune ba. Ca commune bu Fawn, yéen kaay bi naan maan budget ba ñu nattoon waroon ko tabaxee ay salle de classe, budget boobee moo daal di réer ni may. L'Observateur naan kon fii la réew mi toll, bu ñuy di gàmmu ñeneen ña di raas déem. Chantier bu réparation navale bu Ndakaaru gii, 80 milliards génn na ci ñu koy saax-saaxee. Loxol président Macky Sall nu mu duggee ci géem ba, L'Observateur naan man maa la koy leeral. Waaye tam dossier ba nañu ko classé secret défense ba bal tàkkul sagar xeeñu lit maa nga ca. Moom président Diomaye naka la ni sarax ci palais bi, daal di woo ministre de la pêche ba woon, wooyi directeur général bu SIRN ca palais, ne leen ay leeral képp laa bëgg ci réew mi ki luubalam. L'info yéene kaay naan man en tout cas rapport yi nga xam ne tàmbale nañ ko génnee ci réew mi, soo amul moor dina am blessé diggante Diop si ak doom ja. Yebal nañ leen ni leen lagg leen ca procureur ci xaalis goo xam ne dafa mel ni dafa jàdd yoon. Yéene kaay bi naan du moom rek de, Omar Aaj ak Rayane Hachim, Thierno Diagne maire bu Pekes, niki noonu it maire bu commune bu Fawn, ñoom ñëpp ma ne la seeni dossier ma ngi ca table bu procureur, ñuy saytu nag di ca xaar ay atte. Le Quotidien naan man waxtu woowu ci jamono yi négocier waat ay contrat yu jëm ci gaz bi la ñu toll. Fi mu ne nag diggante Sénégal ak Mauritanie ña ngay waxtaan seen biir, xool nees def ba juboo am ci ba ñu football BP wala it contrat bi ñu daal di koy yeesalaat. Moom Mauritanie daar daar daal dinay dàq génn ci contrat yoo xam ne séqoon na ko ak BP. Sénégal nag war a nekk ci tànkam ngir xool nees def ba joyanti lii. Waxtu woowu Vox Populi xamal ma ne moom président Bassir xam ne dina taxaw waaye tam ndàmp képp koo xam ne amoon ngay jafe-jafe ci jamonoy manifester. Amadou Diagne ne man de sama rakk laa ca ñàkk, waaye gaw ma ni sama yaay dina laal ak koppar. La ñu bëgg moom mooy ñi teg ñaaw téef askan wi, saax-saaxee seeni doom, faat leen, ñu ne ñu kii moo faat sama rakk joojee, jël ay daan yi mat ci moom daal di koy teg. Lucie Sané naan leen en tout cas ab début la, début boo xam ne mënees na ko rafetlu te dina tax nag ab féexu xol daal di am ci njabootu victime yi. Maître Amadou Ali Kane naan leen attention de, suñu bëggee tàbbal mbiri ci jugement daanaka tribunal la ñuy dëkk, ndax atte yaa bari. Coowal reddition des comptes ñëw fekk ko ca jublu daar daar ci ndàmpaay yi daal dafay gën. Alioune Tine di xam leen ni nan def ab mémorial jébbal ko victime yi nga xam ne ay martyr lañu, tayle seen bakkan, faatu ci anam yoo xam ne ñaaw na, mitti na, salte na, ñu saax-saaxee leen, faat leen ci anam goo xam ne joyanti seen réew daal moo leen taxoon jóg, xeexal seenug réew ngir coppite am moo leen tax a jóg. Le Témoin yéene kaay naan kon moo taxit coppite am na. Jomaay mooy président de la République. Ñi nga xam ne ñooy waa diaspora.
Bi fas yéene ni saraax ci réew mi ci Tabaski. Ay ata ngi nii ñemewu ñoo ñëw ndax kupp bopp goo xam ne dig nañ leen ko saa bu nu yegsee ci réew mi. Gannaaw ba lépp jeexee mujj ci nit li gaa yi nee nañu nag ñibbisi rek. Le Peuple Quotidien naan koon bu ñëwee fekk fi Jamra boo xam ne ma ngay def fatwa nag jëmale ko ci président Diomaye. Audience ba nga xam ne jagleel na ko moom président Diomaye Charles Michel, président bu Conseil européen. Li yéen naqari nag waa Jamra, Mame Matar ak ñamu àndal fas yéene amal ab conférence de presse ngir naqar lu dëgg-dëgg dalal boobee, ndax ñoom Jamra nee ñu dañoo gisoon moom Charles ci manifester boo xam ne borom ñaari tur yi la. La tax muy dugg suñu palais nag mooy seen problème. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon beneen problème a ngi di njëg yi nga xam ne war nañ ko wàññi diggante fiscalité yi, waaye tam askan wi nga xam ne ñoo ngi sàkkub wàññite. Wàññi gi nag nara doon lu diis ci réew mi. Le Témoin yéene kaay naan kon fan yi saax-saaxee gi ma nga nekk ci li ñu waxoon dañuy def appel à candidature, ñenn ñi di ko naqarlu. Yéene kaay bi ne déet, Sénégalais yi leen wóolu, xool leen, fal leen, jàllale leen ca premier tour. Sénégalais googee ñoo leen des a kóolute ne leen doxal leen, résultat lañ leen laaj, na ngeen di jaar ngir jox ñu résultat. Soxaluñu la ñu ëppal yite, soxal nu moom moo di résultat goo xam ne di ngeen nu ko jébbal gannaaw ban leen dénkee ab liggéey. Laas naan man Parti socialiste ma nga cëb liggéey, retrouvaille socialiste amaat na. L'Enquête naan kon maa mën maa ëpp doole. Moom Aminata Mbengue Ndiaye ma ngay wax ak Khalifa Ababacar Sall ngir ñu xool nees déclaté Parti socialiste, ndax fi mu ne nag Parti socialiste dafa bëgg ni saraax ci géem bi, dugal loxoom ci Sénégal ni muy doxee. Tribune yéene kaay naan man Sénégal ni muy doxee mi ngi daal dina ñuy jël Bougane Gueye Dany ak Joni Joni yóbbu woon ca yoon. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru setal na wecc Bougane Gueye Dany, moom jiital Joni Joni, ñu daal di koy relaxé ci lépp loo xam ne toppee woon nañu ko. Bokk na ci banqueroute frauduleuse guñ ko doon toppee, waaye tam détournement d'objet saisi. Loolu lépp nag tribunal bu Ndakaaru ni ki démb xam leen ni set na ca wecc, taqeewu ca, laalewu ca. Yéeni kaay bi naan maan 229 millions yeen doon sàkku ci moom daal dinay tàbbi géej, ndax tribunal ci boppam dàq na lépp loo xam ne tuuma la ñu tegoon ko ci ndoddam. Yéeni kaay des média bi naan maan Souleymane Ndiaye bu SAPCO it ma ngay weddi tuuma, jóge na fa, waaye xamle na ni ab bilan bu dal xel la fa daal di bàyyi, waaye tam climat boo xam ne am na jàmm ak salaam la fa bàyyi. Lépp lu jëm ci promotion tourisme def na ko na mu waree. Bàyyee na leen. Yéeni kaay bi naan maan ab SAPCO bu neex a yore waay ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Jërëjëf Mantoulaye Thioub Ndoye ci li yéene kay.